صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni bii yéen a ngi koy ànd ak ñun seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànk sëriñ bi. Fan yii yëpp dégg ngeen niñ ko àndee ak yéen, di nuyu bu baax kilifa gi nga xam ne moom moo taxaw liggéey bi, muy sëriñ Balla Mbuub. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziare, di nuyu baax sëñ Xaadim, sama caméraman borom Pastef, comme ni ma koy faral di waxee. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziare, di ko jaajëfal bu baax, di amaat mbégte ak kontante fii ci Porokhane tey jii di bisub Soxna Jaara. Waaye xam naa du ñu sori, bala ñoo sori rek dañoo toog ak suñuy sëriñ, suñuy kilifa, sëriñ Moustapha, sëñ Saliou Fall. Xam naa moom de damay faral di wax ne Fall ak ñang moom xam naa doy na waar daal. Waaye nag ñu ngi lay jaare bu baax, di la jaajëfal. Xam naa rek ñu lay laaj rek tey di màggalu Soxna Jaara, incha Allah, xam naa nga feeñal sa yéene rek, incha Allah, kan mooy Soxna Jaara? Waaye bala ñoo àgg foofu rek, kan mooy Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou Fall?
Jërëjëf, ñu ngi nuyu bu baax a baax tey ziare mbooloo mi yëpp, di jiital sunu nuyoo sëñ Balla Mbuub mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal ñu fekk si ko fii, di ko ziare baax, di ko ñaanal suñ borom gën ko fee yàggal mooy itam ba liggéey bi muy liggéeyal Soxna Jaara mu am ci ndam yu kawe kawe. Di leen nuyoo di leen waa télévision bi nga xamante ni da ngeen fee ñëw ngir yaatal liggéeyu Soxna Jaara bi. Kon yal na seen télévision bi jëm ca kanam, yokk ba ngeen yëg ko, barke Serigne Touba. Serigne Saliou Fall nag moom Serigne Saliou Fall la tudd, doomi sëñ Moustapha Fall Fatim Gueye, moom Cheikh Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Li nga waxe ci kan mooy Soxna Jaara, Soxna Jaara day koo xamante ni mëne su koo xam, du ko kenn mën a xam, ndax doon way jur ci Seexul Xaddim rek doy na sëkk ndam ba kenn du la mën a xam, rawatina jigéen joo xamante ni si fii ni mu soree te tey mboolem ñi fiy ñëw boo ko doon xool ci at rek, kenn ku ci ne ci soxna yi fiy ñëw ñëpp, boonte ni li ñu ëppale Soxna Jaara at ay at kenn xamul mu toll, waaye ab liggéeyam bu Yàlla barkeel ak bu Yàlla nangu moo waral loolu. Koo xam ni 33 at la dund, am mbooloo mu toll nii, am liggéey bu toll nii mu am ko ci lislaam, kooku kon kennaloon na Yàlla akub yonentam ak ki ko Yàlla booleloon di Maam Mor Anta Sali ba am ngërëmam, moo ko may tey jii lii mu am loo xamante ni muy jenn jigéen kese ci ko am. Kon Soxna Jaara mëne su koo xam, ab liggéeyam mën na ni gàtt na waaye gàttut, ndax 33 at nu ci nit mën a liggéeyee liggéey boobu ci suñu borom ba am ci ndam yi am, loolu coobare suñu borom kese la, waaye du lu nit mën a xam ci Soxna Jaara. Xanaa kay ñoom mboolem ñu fi teew rek, kenn ku ci ne rek di ñaan Sëñ Muntaxa mi fi nekk tey jii di Seexul Xaddim, te jotaayab Soxna Jaara beeg lépp mu taxawoo ko ak liggéeyub Soxna Jaara bi, suñu borom gën koo yàggal lool mooy te gën koo wéral ba naal yi mu naal ci Poroxaan, naal ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi mu mën a matale lépp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax tey nuyuwaat mbooloom fi daje yëpp, di ñaan képp ku fi ñëwit lépp looy sàkku ci Soxna Jaara yal na la ko defal ci lu baax. Kon ñu ngi leen di siyaare waat bu baax, di ñaan suñu jëwriñ sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall, mooy suñ borom yàggal ko fi, wéral ko ba naa li nga xamante ni mooy sëñ Muntaxa jox na ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ci Tuubaa, ñu amee ci lu kawe sunu njott ñun ñëpp ci barkab Sëriñ Tuubaa, barkab maam Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Saliou. Xam naa sama ñaareel bi laaj rek, ndax xam naa ne fii ci Porokhane mu mel ni comme ni nga ko wax, Soxna Jaara 33 ans, 33 at, liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko. Sunu mbokki soxna yi ñi nga xam ne ñu ngi màggal si, ndax Soxna Jaara kat boo koy ziar si daa am na war a comporté woo, lan nga leen di soññ ci loolu?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Waaw, loolu day loo xam ne daa yomba mën a tontu sax, ndax liy tontu ci loolu mooy Soxna Jaara li ko may lii rek War ma ji nga xamante ni joxoon na ko Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moom la ko Yàlla booleloon, moo ko may lii ci doon jëfee ndigal, bëggoon Maam Mor Anta Sali teg ko foo xamante ni fu ko kenn tegul la, mu tegoon ko ko fa, doon jëf ci moom jëf joo xamante ni ndax koo xamante ni wax nañ ni fanaane naa taw mu téye aw sàkket ba asamaan set, te so bi ko Maam Mor Anta Sali téyeloo boobu daa ngeleen ngeleen li ñëw moom mu fàttu rek, ndekete ba mu ko neewul bàyyil taxul mu bàyyi. Ba asamaan setee fi fajar gi la ñëwaat fekk foofu, mu ni ko ana kooku, mu ni ko man la Soxna Jaara. Kon loolu moo ko may li mu am. Am na ñu wax ne tam ni am na bis mu am gan di bëgg a tàngalu kafe, mu wër wër booba nawet beeg matt amut, gaalam la jël yàq yéreem toj ko tàngal ci Maam Mor Anta Sali kafe. Kon tey ji kenn ku ne xam ne tey liñ ko indi ci ay yére ci Poroxaan ji di koddu Maam Mor Jaara, di koddu Maam Jaara feeñ na. Kon jigéen yoo xam ne da ngaa jóg bëgg Soxna Jaara wala nga di ko roy wala nga taxaw ci daayira Maam Jaara, ngaa roy melokaan woo xamante ni ci sa biir kër nga koy njëkkee soog a ñëw Poroxaan, muy wormaal sa borom kër bala Yàlla jox, fonk ko, di sàkku ci moom ngërëm mal sunu borom. Loolu moo war a jiitu ci jigéen joo xamante ni jóg nga dëgmal Soxna Jaara wala nga am ci moom ak bëgg wala ak cofeel. Soo meloo melokaan woowee fa sa borom kër, fa sa kër njëkke ko, soo ñëwee fii loo def ci Soxna Jaara mu nangu ko. Kon loolee nag ñu ngi koy soññewaat soxna yi bu baax a baax a baax, ndax lii kat ku mu yéemul dara mën laa yéem. 33 at nga am ci lu mel nii, liggéeyal ci Yàlla lu Yàlla nangu, jaare ko ci Maam Mor Anta Sali sa borom kër. Loolee kon wane na aw yoon woo xamante ni képp ku jóg dëgmal Soxna Jaara boo sàkkoo foofee, na ko Sëñ Saliou Mbàkke daan waxee rek, dañu sàllaw ku ko sàkkoo na ko mag ña sàkkoon amee ko na ko mag ña amee woon rek. Kon nag nan gën a góorgóorluwaat, lépp lu ñu def ci lu baax ñu xeeb ko, dëgmal lu baax rek, loolu rek moo fi nekk. Kon jërëjëf ci kàddu yi am solo yow itam.
Jërëjëf Fall, kàddu yi rafet na, leer na, waaye nag Soxna Jaara yal nañu ko Yàlla fayal. Waaw, ba ñu dajawaat fii nii ñu fi dajawaat, ñu dajawaat fi ay déwén yu bari ci barkeb Sëñ Tuubaa, ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sa kàddu yu mujj rek.
Waaw, kàddu yu mujj de mooy ñu santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall Moodu Mbend rek, di sant mbooleem ñi nga xamante ne ñëw nañ ci bis bii te Soxna Jaara tax. Képp ku fi ñëw rek, loo bëgg ci lu baax yal na ko Yàlla defal ci barke Borom Tuubaa. Di soññewaat bu baax a baax rek, li ñuy soññewaat kat mooy li nga xamante ni rek moom fa lañ tënku noonu, di jëfee ndigal, bàyyi ay tere. Foofu nag comme que fa lañ tënku ñun njabootuk Cheikh Ibra Fall, loolu dañ koy soññewaat rek, ndax Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni tey mooy Baabul Muridiina, di buntu yoon wi, firnde la tey ci nii Sëñ Muntaxa def, jël lépp yoon wi joxaat ko Cheikh Ibra Fall. Ba Poroxaan ji kenn ku ne xam ne kër maam Cheikh Ibra Fall gaa ngi nii di liggéey bu rëy boo xamante ni fi ne njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ña nga fa, ak mboolem njabootu Cheikh Ibra gi ñëpp ñu ngi fi. Kon loolee nag la ñuy soññewaat rek, ku ñëw fii warmaal yi nga xamante ni moom nga war a jox ca Touba te Sëñ Muntaxa digle war ma joojee fekkoon ko fee ci ay waajuram ba di ko doxal. Loolee nag lañ ko indaale ci Poroxaan ji tam. Képp ku fi ñëw daal te sàkk lu baax te joxe war may dëkk bi, loolu soo ko defee lépp looy sàkku ci lu baax suñ borom dina la ci dimbali, ndax ab taalibe foofu rek la war a tënku. Li sëriñ bi bëgg-bëggu sëriñ bi daal, saa su ne ab taalibe da ko war di dàkk sax, waxuma la ak di ca nekk nag. Kon nañ tënkuwaat ci boolewaat sunu bopp, boole xol yi, lépp lu waay yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Loolu rek ñu ngi koy soññewaat bu baax a baax a baax, tey sax ci ndigal rek. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.